Bés bu mag la, ndax ñëpp xam nañ ne Covid bi, feebar boobu dafa laal bu baax économie bi. Ñu nag ñu jóg ànd ak kuréel bu ñuy wax GFA. GFA nekk bureau d'étude bu allemand. Ñu ci doon waxtaan lu mat 15 fan ci biir gox yi, war a def campagne boo xam ne 5 fan lay nekk. Campagne boobu ñu ngi ci bëgg a am 3500 artisans yu nekk ci mécanique, ñenn ñi nekk ci menuiserie yi, ñenn ñi nekk ci tailleur yi, ñenn ñi nekk ci boulanger yi. Loolu yëpp buñ ko xaymaa, mun nañu wax ne ay kattan yu bëri la. Kattan yooyu, bu fekkee da nga leen aar ci feebar bi, dafa mel ni am na loo xam ne aar nga ko ci liggéey, aar nga ko ci koom-koom, te koom-koomu dëkk bi aussi ñooñ ñoo ko amee. Loolu taxoon ñu bëgg a yëngatu jëmale ko foofu, comme niñ koy defalee école yi rek. Kon nag loolu aussi mu nekk kontante bu mag, di sant monsieur le préfet ci taxawaay bi mu ci taxaw, te ndax tey fii lañ ko defee ci këram, muy wane rek ne lii ñuy def lu ko ñor la, te itam soxlaal na ko trop. Ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm, mais aussi di gërëm les maires yi nga xam ni fan yi ñu génn ñëpp, buñ ci waxtaanee ak ñoom ba tey, lu nekk ñu ngi ko ciy def, ak waa aussi communauté yi, xale yi, mag ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir gox yi di yëngatu. Ñu ngi leen di sant bu baax quoi.
Li ma jëkk a wax mooy ma sant bu baax préfet, parce que dalal nañu, jëkk nañu dalal fii, ñu gis ko, wax ko projet bi, mu xelal ñu ci, jox ñu ci ay orientation, ñu jaar ci, gis ne njariñ la. Gërëm tamit le médecin chef de district sanitaire, gërëm les maires yi nga xam ne ànd nañ fa ak sunu partenaire Intermonde. Ñoom ñëpp ñu dalal ñu dalal bu gën a yiw, ba pare wane benn engagement boo xam ne bi sax ñun weesu na sunu njort, tous les cinq maires. Et je pense que c'est loolu. Donc ñun ñu leen ci sant bu baax a baax. Dafa fekk ne li ñuy def ni ñun ñëpp ñoo ko bokk. Li ñuy def mooy jàppale communes yi ci xeex bi nga xam ne bi ñu ngi koy xeex coronavirus bi, ndax feebar la boo xam ne bii nit ñi war nañu yeewu léegi ne feebar bu am la, feebar bu bon la, te ñu gëm loolu, xam ne loolu moo nekk. Su ko defee ñu jël nag seen fàggukaay, lu ñu mën a fàggoo seen fàggoo yépp seen bopp, nu ñu mën a aare seen bopp, ñu jël ko. Matukaay bu ñu mën a jël pour aar seen bopp, ñu jël ko pour mën a aar seen bopp ci li nga xam ne lii ñoom foofu lañ toll. Leneen leneen leneen, feneen feneen la, état bi mu ngi ci, ñeneen ñi ngi ci, médecins yi ñu ngi ci, mais ku nekk ci ñun, en tant que personne, en tant que acteur, en tant que citoyen, am na échelle. Si échelle bi nga toll noonu, defal li nga war a def. Bu fekkee loolu am na, ñu jëkk jokkale ko ak leneen yeneen yi nga xam ne yi nit ñi ñu ngi koy def ci yeneen anam ak ci yeneen barab. Bu boobaa mën naa am Yàlla dimbali ñu ba Covid bi dellu ginnaaw. Waaw, loolu kon moo indi woon ñu ñëw fi tey. Ñu gis ne Géejawaay, si li ñuy wax épicentre bi, épicentre pandémie bi, Géejawaay ci la bokk, ndax Géejawaay ci région de Dakar la nekk. Ñu suñu waxtaan ak médecin chef bi, li mu ñu wan sax mooy 80 % ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi am infection fii, ñu ngi gën a jóge ci secteur productif bi, secteur informel bi. Loolu moo tax ñun tamit ñu jël suñu joxoñ teg ko foofu, ndax booy xeex da ngay seet paddu. Maanaam paddu mooy fi nga xam ne fi boo fa dóoree ka ngay xeexal daanu. Fii aussi dañu gis ne Géejawaay ci paddu yi la bokk. Ñu gis ne tamit secteur bi nga xam ne bi mooy secteur informel yi, secteur boobu tamit ci paddu yi la bokk. Loolu moo tax ñu concentré foofu sunu doole pour mën a def li nga xam ne lii mooy sensibilisation bu nekk en profondeur ba feebar bi mën a dellu ginnaaw. Ci loolu ñu ngi ci ànd ak kon Intermonde, ànd ci ak maire yi sous la direction de monsieur le préfet. Ñu yaakaar ne li nga xam ne lii moom la ñu sumb nii, danañ ko def ni nga xam ne ni moom la ci la gën a yéwéne. Mamadou wax na ko léegi, ngeen baal ma, ñun sunu métier ci cadre programme bi mooy formation professionnelle. Formation professionnelle boobu dafay mel ni lii daf koy ubbil bunt, parce que ñun ñëpp xam nañu le niveau de sous-emploi ak de sous-qualification au niveau de la jeunesse de Guédiawaye. Ñun loolu bëgg nañ ci ñun tamit dox suñu waar. Mënuñu def lépp, waaye liñ ci war a mën a def danañ ko ci def.
Golf, Ndiarème Limamoulaye, Sam Notaire ak Wakhinane Nimzatt.
Di nuyu partenaires yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu dajale fii te ñoom ñoo indi ndimbal bi, muy CFA ak GTZ ak Intermonde. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen sant, parce que liggéey bi ñu nekk depuis bi ñu commencé, préfet bi ñu dañ koy sant ci turu maire yi, parce que amuñu occasion ñun maire yëpp ñu taxaw pour ñu sant ko. Dëgg la, liggéeyam lay def, mais dañ ci gis suñuy bopp ci combat bi. Gis nañ ne mu ngi suñu kanam, mu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, lépp mu ngi jaar comme ni mu waree. Donc mënuñu daje fii ñu bañ ko sant. Maire yi tamit def nañ lépp. Je pense que collectivités locales yi, lépp lu leen war def nañ ko ak moyens yu ndaw yu ñu am. Donc bu ñu amee partenaire bu mel nii, indi moyens yi mu am, moom tamit jël ko teg ko ci loxo maire yooyu, ànd ak ñoom ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla dañ koy saluer, dañ ci sant bu baax, parce que mbir la boo xam ne dafa ñëw ci moment bi mu war a ñëw. Parce que boo xoolee tey jii secteur artisanal bi, ñoom mën nañu wax ne ñu gën a sonn ñoom ci la ñu bokk, parce que liggéey bi doxatul ni mu waree. Te tamit am secteur la tamit boo xam ne organisé wul, informel la, donc yombul ñu egg fépp. Mais bu ñu amee ñeneen ñuy ñëw pour jàppale ñu pour que ñu mën a egg fépp, donc loolu dañ koy saluer, di leen ci sant bu baax, di remercier ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ci turu maire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Guédiawaye, ñëpp bëggoon nañ ñëw, mais dafa am ñoo xam ne tamit dañoo jàpp, waaye seeni ndaw ñu ngi fi, ñoom ñëpp génn. Te tamit liggéey bi tamit, du début à la fin, ñu ngi ci doon, ñun ñëpp ñoo ci ànd ak partenaire bi, parce que grand Mamadou Ndiaye mi Inter man ñun mën nañ ne si ñun la bokk, si ñun la bokk, parce que képp ku xam ENDA fii boobu, ñun ñëpp ay xale lañu. Donc ñun ñii ñëpp jaar nañ ci loxoom. Donc bu ñëwaatee tey jii yore Intermonde, ñëw ànd ak partenaires yi, deful lu ñu bett. Donc ci kanamu préfet la xamal rek, Ndiaye mi mën nañ ne suñu formateur la ñun ñëpp. Bépp acteur de développement bu nekk fii ci Guédiawaye te jaaroo ci Ndiaye, je pense que fi ma taxaw nii ñu bëri duñ ma weddi, parce que maa fi gis ay bopp yu bëri yoo xam ne daan nañu ànd ci terrain bi. Donc loolu laa ci amoon, leen sant, leen gërëm. Merci beaucoup. Bon, maa ngi tudd Beydi Ba, nekk maire Médina Gounass.
Donc di rafetlu appui bi ñu nga xamante ni ne suñu partenaire bi indil nañu ko, muy GFA, muy liggéey bànqaas boo xam ne day liggéey ak GIZ, muy benn kuréelu République d'Allemagne. Ñu ñëw également ci liggéey ak Intermonde, muy benn ONG bu actif au niveau du département. Ñu ñëw nag, doxaluñu seen bopp kese, dañoo ñëw liggéey ak d'abord les services de l'État, notamment la santé, mais liggéey également ak les collectivités territoriales. Donc parce que bu ñu ko defulee, xëy na yoon bi ñu waroon na jaar duñu fa jaar. Donc ñu def liggéey boobu, ñëw nañu, dinañu mettre à votre disposition ay lot de matériel d'une valeur, je crois bien, de près de 10 millions. Ensuite ñu répartir ko ci communes yi. Yemuñu ci loolu, ñu ne dañuy boole loolu ak campagne de sensibilisation. Campagne de sensibilisation bi dafa nag viser le secteur productif, parce que bu ñu xoolee ci cellules yi ñuy mettre en place ci koñ yi, très souvent ñooñu dañ leen di fàtte, muy surtout transporteurs yi, muy menuisiers yi, muy ñeneen ak ñeneen nga xamante ne ñu ci ëpp ñëpp des fois duñu dëkk sax ci département bi, dañuy xëy ñëw liggéey ci fi, wala dañuy xëy nekk ci koñ bu ñuy liggéeyee, dëkkuñu foofu. Donc dañ leen di xaw a fàtte. Donc ñoom ñu ñëw ne puisque ñu ngi woon ci liggéey ak ce secteur là, dañ ci boole également dans le cadre de la lutte. Donc ça nous permet de régler un problème. Donc ci loolu la ñu taxaw ne léegi campagne de sensibilisation bi, dañu jël 60 relais, mu nekk ay ndaw yoo xamante ne dañuy liggéey pendant 4 jours au niveau de la communauté, mais dañ leen di former auparavant. Ni ñuy liggéeyee itam, dañuy liggéey en relation avec le secteur de la santé, mais liggéey également avec les collectivités territoriales. Donc pour que liggéey bi ñu xam ne ni du benn nit wala ñaari nit, liggéey bi c'est un mouvement d'ensemble. Ñëpp buñ ci jàppee, am naa yaakaar ne feebar bi dina fi génn. Donc il faut que ñëpp, foo mënti toll ak loo mënti doon, nga dugal sa loxo ci liggéey bi. Donc ñoom si loolu la ñu taxaw. Donc di leen di jaajëfal bu baax si seen taxawaay, di leen di encourager également, di féliciter et remercier également les collectivités territoriales, parce que depuis bi feebar bi duggee ci Sénégal ba léegi, ñoom taxaw nañu temm pour liggéey ak service état yi. Donc ñoom ñi ngi ak communauté bi, ñoom ñi ngi continuer ci liggéey boobu. Ñu xam ne liggéey bi jeexagul. Donc on va poursuivre les efforts pour que véritablement feebar bi ñu mën ko Jeexal wala daan ko fii au niveau du département de Guédiawaye et au Sénégal en général. Donc loolu lañ doon sànni ay kàddu, di leen di sant, di leen di gërëm.